Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen ànd ak Grand Théâtre TV. Tey nag ñu amaan mbégte mu mag a mag a mag am ki nga xamante ni moo di Serigne Djily, ñu gën kaa xam ci Serigne Djily borom leer. Vraiment muy mbégte mu rëy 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 si ñun, donte xam nañ ne ci jamono ji ci weeru koor lañ nekk, te ñoom itam weeru koor bi daanaka duñ ci am jot bu bëree bëri, waaye ñu fexe tey ba góorgóorlu ba am ko rek, Yàlla di am ci ndimbalu suñu borom bu baax a baax. Sëñ Djily, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm ci li nga xamante ni dalal nga ñu ko.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Babacar, ñu ngi leen di siyaare bu baax, sunu mbokki internet yi Grand Théâtre TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Wax dëgg Yàlla, di leen ndokkeel bu baax ci weer wi, di ñaan luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal ay tawféex ci barakat Seydina Mohamed.
Sëñ Djily, gars yi bu ñu duggee suñu compte bi, dañuy seetlu ne daanaka émission sëriñ yu bëree bëree bëri dañ ko ajoon, dañ ko suspendroon. Waaye li tax xëy na tey li tax ñu gën a taal suñu micro, am na lu ñu lay jëwee borom leer gi. Fan la jógee? Lu war lañ lay dàkkantele Serigne Djily borom leer?
Waaw, noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, ndax borom leer gi, àdduna Yàlla bi mu bindee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mbooleem lu mu ca taftal rek ci leeru Yonent bi lañ ko bindee. Te àdduna daanaka lépp ci leer lay dox. Waaw, ndax guddi mag ñi sax dana ne guddi bu xasee lëndëm ñu ne guddi dafa am borom. Kon àdduna daanaka lépp ci leer lay dox. Ba ci doomu aadama bi nga xam si ni dafa am aajo sax ñëw ci yow nga faj, nga war a faj aajoom, boo xamul tabixaam ci ban guddi lay dox, ci gan leer lay dox rek, doo ko mën a gis ba koy ñaanal. Maanaam kon àdduna ci leer, lépp ci leer lay dox. Doomu aadama mënut a dox ci lu dul leer. Moo tax te ñun tamit bàyyi Djily borom leer gi, daanaka ñun fii daal fii la lépp di leere, sëñ Babacar. Waaw, fii la lépp di leere, ndax bariwaa na ñoo xam ne si ni dana ñëw ci yow sax, bu ñuy ñëw, ñii ñëw ci kër gi ñu bëri dañ naan man da ci ñi ma dem bëri nañ. Dem naa ci ñëpp la ñuy wax, man na leen demagoon ci ñëpp ndax yaa ngi doog di agsi ci man. Waaw, te ñun bokkuñ ci sëriñ si naan képp ku sa aajo ndarta faju bul ñëw ci ñun, déedéet. Man damay ñaan képp koo xam ne si nii tey ji sa aajo nar naa faju nga ñëw, ndax ku Yàlla dogal nga gisante ak ñun ci liñ wax ne moom la ñuy faj, boo ñëwee danañ ci faj sa aajo incha allahu taala.
Wàllum seet, ginnaaw wax nga ko, wàllum la ngay leeral tey diggante Adji Sarr ak Sonko, mu mel ni fi mu nekk nii moom borom xam-xam ne cee xaw a tële fi mu nekk, sëriñ su bëree bëri ñeewuñ cee waxaate, ndax tey jii war nga cee mën a wax lu leer a leer a ginnaaw yaay borom leer gi.
Waaw, sëñ Babacar, mbiru Adji Sarr ak Sonko daanaka dama ne woon sax dootuma si waxati, ndax day nekk loo xam ne si nii tey daanaka dossier la boo xam ne si nii ñi ciy gën a nekk di ci wax ñu bëri, ñun ci jariñoo rek lañ ci wut, dañ ci wut dépense, muy homme politique yi, muy avocat yi, muy ñeneen ak ñeneen. Du ma tudd tur, waaye am na ci ñoo xam ne si ni tey ji daanaka dossier bi li tax bëgguñ sax mu jeex, ci la ñuy dund.
Am na ñoo xam ne bëgguñu mu jeex.
Bëgguñu dossier bi jeex, ci la ñuy dund. Moo tax bis bu Yàlla sàkk ñuy fay ay nit ñu ciy gën a révélé wu di ci wax ngir bëgg maanaam dossier bi gën a am ampleur, ndax ci la ñuy dund. Waaye li ma ci mën a wax rek mooy président de la république mi nga xam ne si ni moom moo yor réew mi, yilif réew mi, nga xam ni bu waxee rek tey jii maanaam lépp dal ci jàmm. Maa ngi koy ñaan lillahi wa rasulihi, barke koor gi, mu ñaan lépp sedd ci jàmm, ndax man na ko, moom la Yàlla dénk pouvoir boobu. Ndax mbir ngi ci moo xam ne si ni Babacar, mbirum Ousmane Sonko lu mystique la, moo loo xam ne si nii ñun ñi nga xam ne si ni ay sëriñ lan di def suñ ay awraat di tëdd, danañ la ci wan lu ci bëree bëri loo xam ne si ni tey jii boo ko leeruloon sax àdduna tukki.
Ci côté gouvernement bi, côté Adji Sarr?
Ci côté gouvernement bi ak ci côté ñi nga xam si ni tey jii ñoo ànd ak Adji Sarr ak di jéem a xeex Sonko. Sonko ku Yàlla dimbali la, ku Yàlla defal tawféex la. Loolu nag daf di am nit ñoo xam ne si ni tey jii boo leen bëggee def safaan rek, su boobaa Yàlla moo ëppoo soo mooy taxaw. Moom nag mbiram dafa mel ni suñ borom da cee taxaw daal, te am na ñu ay kàngam yoo xam ne si ni ay kàngam ñu koy jàppal kurus. Loolu man maa la ko wax, man borom leer.
Mais fi mu nekk nii, est-ce que xeex bi paasewul diggante Adji Sarr ak Sonko? Parce que maa ngi saan benn vidéo, benn femme di ci wax ba daanaka ba ci saaga Ousmane Sonko. Tey lu waral loolu noonu, maanaam pourquoi Ousmane Sonko nekk benn élément boo xam ne daal daanaka fi mu nekk nii gars yi léegi remonté nañ ba ci ay waajuram?
Waaw, mooy li ma la wax rek, mbir mi daanaka xeex la. Loolu sax sëñ Babacar, su ma sañoon sax duñ ci sori. Mbir mi day nekk loo xam si ni daanaka doonatul maanaam kaaw benn sénégalais bu ne moo violé benn sénégalais, nekkatul cas boobu. Ndax ñaata dossier lañ fi viol lañuy traité mu jàll. Donte sax du nit ki yemuñu, maanaam nit ñi yemuñu, ndax du nitu ordinaire ak nitu sénégalais lambda bi ak keneen. Waaye day am loo xam ne si ni waroon nañ coo passé bu yàgg, dellu ci leneen. Mooy li ma la wax léegi rek, dossier bi dafa am loo xam ne si ni tey jii am na politique bu ci rax ci wàllu ñi nga xam si ni ñoom ñoo ko ŋànk ci wàllu juridique ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam si ni tey jii bëgguñ dossier bi jeex ndax seenub dépense ca lay jóge.
Tey est-ce que mën nga see wax lu leer ne dossier bi dina mujjee fu baax ci Ousmane Sonko wala ci ak tëj lay mujjee?
Waaw, du mujj fenn.
Du mujj fenn.
Ousmane Sonko du mujj fenn, man borom leer maa ko wax. Bu la neexee dateel, bindal fu la neex nga Kenn du ko tëj, du mujj fenn.
Kenn du ko tëj.
Wala boog du jamono yii nii man ji borom leer gisuma loolu. Du jamono yii nii bu nu dégloo Ousmane Sonko tamit dossier bi du mujj fenn, duñ ko tëj. Su fekkee nag bëgg nañ jàmm. Su fekkee ne maanaam gouvernement bi fi xam si ni ñoo fi nekk. Tey jii président Macky Sall bëgg na maanaam réew mi dal, mu gouverner ba mandaam jeex, mun na ci leneen. Su fekkee bëgg na ko réew mi bañ a yëngu ci côté am, bu soobee Yàlla incha allahu taala bu Sonko bu nu yëngalee dossier am danañ am jafe-jafe boobu. Te xam naa ne du leen ko jaral, moo tax ma ne la du mujj fenn. Waaw.
D'accord. Wàllum kiiraay aar nit ba xëy na lu bëgg a dal ci kawam dal feneen wala mu war retourné waat sax ci yow mi nga xam ne yaa ko bëggoon def. Sëriñ su bëree bëri ñu ngi koy wax, waaye dafa mel ni ñu bëree bëri tëli nañ ko. Daanaka fi mu nekk mbër moo fi song rek duma ko daan ko.
Waaw, gis nga ñaan Yàlla dafa am ay côté yu bëri yoo xam si ne dafa bëri ay facettes. Maanaam am na ci ñoo xam ne si ne tey jii dana ñëw ci nit dékk ko seen ay loxo, muy koo xam si ne ko Yàlla may asraar la. Ñu dékk ko seen ay loxo, mu def li mu war a def lépp ci wàllum ñaan Yàlla, waaye la cay la nga xam ne si nii mooy ñàkk jariñ nit ki ci nit kooku lay doon. Kenn doon ñaanal lay doon. Ndax damay wax ne la sobe ndaw loo xam si ne tey jii da ngay bëri sobe. Pour nit ñaanal la, sëriñ ñaanal la, dana jafe lool, wala boog mu doon sëriñ boo xam ne si ne ku xam ku bëri ay yoon yu muy jaar la. Ndax am na ci ñoo xam ne si ni tey jii dañuy yor nuuraan yu am ñoo xam ne zulmaan yu la ñuy jëfandikoo. Tey jii ki nga xam ne si tey jii da nga ñëw seet mbiram ba xam ne kii lii ko gàllankoor. Maanaam boo da nga xam yoon wi nga xam ne si nii fa ngay jaar pour ñaanal ko mbiram, Yàlla dogal mu antu. Waaye am na ci ñoo xam ne tey jii boo bindoon maanaam saari alxuraan yëpp jox leen ko boole ko la muy àndal tamit du mujj fenn. Looloo tax ñu naan dem naa ci sëriñ jox naa ko nangam, mujjul fenn, déedéet.
Dañuy tëju daal maanaam.
Dañuy tëju, la leen di tëj nag ca ñoom lay doon. Babacar, damay wax ne nit koo xam si tey jii da nga yor 100 000, sa yaay di dund, sa baay di dund, nga war a dem jox leen dund. Nga dem topp xale yi jigéen jox leen sobe, ñu jox la sobe ba pare nga jox leen seen xaalis. Kooku noonu sëriñ bu la mën a ñaanal tamit sa xolum ndey waajur yi bu seddul ci yow kenn du antu. Loolu man maa la ko wax.
Sénégal ñu bëree bëri gëm nañ ne nopp lu am la, waaye li ñu desee wóolu rek mooy ndax sëriñ si ñu ngi koy mën ba léegi si.
Waaw, nit ki Babacar, damay wax ne nit ki lu mu xamul rek maanaam ay jafe-jafe lay doon ci moom, maanaam danaan lii lu jafe la. Ndax tey jii maanaam ñun ñi nga xam si tey jii nii jaar nañ ci daara jàng, gëstu ba xam li nga xam si ni tey jii mooy wàllum asraar ak nit koo xam si ni bëgg nga koo jàpp ci yoon wi nga koy jaar, loolu lu yomb yomb la si ñun. Te man damay wax ne Babacar, man fasum noob gi ma yor, fas gi gën ngaa gàtt 3 fan lay doon. Fasum noob gi moo xam tubaab nga, moo xam ki ngay liggéeyal, moo xam ku góor la, moo xam ku jigéen. Fasum noob gi ma yor, boo ma joxee turu ki nga xam si ni moom nga bëgg a noob, moo xam sa turu as coro la, moo xam sa turu jabar la ju la woon ginnaaw, moo xam ki ngay liggéeyal sa patron bu la woon ginnaaw, ñetti maanaam 3 fan laa la appal ci fasum noob gi mu antu.
Neex na xel.
Ne maanaam amul sikki sàkk kay laa sàkk. Bu dee nag maanaam ci.
Léegi bala ñuy jàll foofu, bu dee kooku noonu daa gàllaaju ba xëy na ba taxaw ba wow koŋ. Ndax boobaa nopp gi bu dikkee na def effet?
Déggoo li ma la wax, am na ci man dama ne la fasum noob gi amul kenn ko ku mënta jàpp. Babacar, fas noob gi ma yor amul kenn koo xam ne si nii mënu laa jàpp.
Ku doon xëccoo place.
Waaw, te noob sax am naa ci leneen loo xam ne si nii sax maanaam aju wut ci wàllu alxuraan. Waaw, loolu benn fan lay doon. Boo ñëwee toog benn fan lay doon.
Ah.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, benn fan laa lay jàppal ki nga bëgg a jàpp, moo xam ku ñuul la, moo xam ku weex la.
Ku mën doon.
Ku mu mën di doon benn fan, waaye loolu ajuwut ci mbir alxuraan.
Ku si mel ni Macky Sall wala ay Youssou Ndour, mën nga leen a nopp. Man nag, man ponkal yooyu dama leen a yab, man ñoo ma intéressé.
Nopp amul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ñëpp, te dañ ko doon jabar moo koy jàpp. Ah, yonent bi moo gën ñëpp de. Ayat alxuraan yi ñu jëfandikoo ci moom la ko Yàlla wàccee. Ah, kon nasul xuraan maa sifaa'un lil mu'miniin la alxuraan wax. Alxuraan mooy maanaam mooy saafara mbooleem ku gëm. Te ñun ñi nga xam si ni tey jii maanaam dañuy yëngu ci wàllum faj, képp koo xam si ni tey jii da ngaa bëgg a jëflante ak nit, bala ngaa jël alalam wala bala ngaa lekk benn dërëmam, na nga xam ne lii nga koy defal lu jaar yoon lay doon. Man loolu man dama koy wax. Gis nga Babacar, nga baal ma. Nañu moytundiku maanaam di lekk àq nit ñi. Te loolu damay lancer défi sunu mbokki sëriñ si. Tooñu ma kenn, waaye dama bëgg képp koo xam ne si ni tey jii doomu aadama ñëw na, ndax ku ñëw ci nit woo ko téléphone rek dafa jaaxle, moo tax mu ñëw ci moom. Te nit bu jaaxlee ba pare, bul yokk ak njaaxleem. Ngalawaay na nga ko dimbali ba li nga xam ne si ni tey jii moom mooy aajoom, boo ko munta faj sax na nga ko orienté feneen. Boo ko mënee faj, nga dimbali ko lillahi wa rasuli, nekk ci yitteem, ndax yitte yi boo ci taxawee rek Yàlla def ko. Ku sonn ci mbir rek Yàlla faj ko. Te ñaan du question ne maanaam wutukaayu xaalis la. Ñaan Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Waaw, jaamu Yàlla la ko doomu aadama war a def, mais du wutukaayu xaalis. Ndax ñun bu dee teraange àdduna Yàlla dénk nañu ko ba noppi. Babacar, ñun amul lenn lu ñu wut ci lii ñu def. Amul lenn lu ñuy wut ci lii ñu def. Waaye lu dul faj aajo doomu aadama yi. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: "Man lam yarhamu naas laa yarhamullah." Ku yërëmut nit ñi, Yàlla du la yërëm. Te rus naa man tey ji nit ñëw ci man. Waxuma la sax seet seet dong, rus naa koo def te gisuma nit.
D'accord, léegi noobu jooni jooni laa koy woowee. Bi nga xam ne da ngay ñëw tey ñi takkal la kooku ci saasi, parce que fi ne Sénégal moom hôpital yi sax dañoo am problème urgence. Boobu moom mën nañ jàpp ne urgence la moom. Ku am soxla bu teew tey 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 nga réglé ko tey tey.
Day am loolu, day am noobu jooni jooni bi. Loolu day am, maanaam ki nga xam si ne tey jii moom nga bëgg a jàpp daar daar, boo ñëwee ci man wax ma turu ndeyam ak turam moom. Soxlawul sax ay turu baayam ak yooyu. Fi nga toog, fi laa lay defalee li ngay defal. Bu dee koo xam si ni tey jii daf laa du mooy woon, bala ngaa àgg sa kër, bu soobee Yàlla moom dana la woo waxtaan ak yow. Ci ngeen toog trouver solution.
Moo xam koy bëgganteel, moo xam.
Moo xam koo xam si ni daf laa dàq, ngeen doon liggéey mu dàq la ci place bi, moo xam koy bëgganteel mu woon la ginnaaw. Li may wax lu leer laa lay wax, Babacar. Bàyyi jili borom leer, lu ma lay wax lu leer lay doon. Am na ci boo xam si ni mooy fasu nopp gi 24 heures, maanaam 3 jours mooy 24 heures.
72 heures.
72 heures.
Waaw.
Du ko mat nga gis résultat yu leer nañ. Mooy fasu nopp gi. Loolu lu ñuy sëf la. Ak fas la, waaye da ngay yëkkati fenn fu diis, maanaam ñi xamul sëf, nga yëkkati fenn fu diis, tudd ñi nga bëgg a tudd ñépp ci nopp gi, ci fas gi nga def ko ci, nga sëf ko. Ndax am na sëy yoo xam ne si ni kenn ku jigéen ki mën naa bëgg, ñaar bañ ci, muy ku góor ki wala ñay bañ sax mën nañoo doon ñoo xam ne si ni daanaka du ay bàjjan la ñuy doon ak ñu kenn xamul. Waaye ñooñu Loolu moo xëccoo.
ko doon xëccoo rek léegi moo gën a bari. Dafa jafe de.
Bu dee ci wàllum xëccoo bi moom dama cee yor loo xam ne si ni ñi xëccoo suuf ak ku mu mën di doon, bu la neexee dama naan la téyel sa xaalis ba gis li ma lay ñaanal nga doog di fay. Loolu ma soo koo dégg, Babacar.
Loolu sëriñ si ñeemuñ kaa wax.
De téyel sa xaalis bu dee ci wàllum xëccoo. Yor naa ci loo xam ne dama naan la téyel sa xaalis bu soobee Yàlla ba incha allahu su ma defee xalwatu bi may def ba pare ba li ngay xëccoo nit ki mu ñëw ci yow nga doog di fay. Loolu kenn du ko wax.
Bu ci tribunal amee yoon, maanaam loo xam dem na ba justice.
Na dem ba justice, ba procureur woo leen ngeen war a taxaw laa la wax. Bu soobee Yàlla yëf yi ci yow lay mujj. Wala kulli haal. Maa la ko wax waaw.
Mais tey ni nga wóoloo sa bopp nii ci côté xëccoo tey, est-ce que amul keneen koo xamante ni xëy na yow toogaal na xam-xam bi nga yor? Boobaa nu muy demee na métti de xanaa.
Waaw, xeex lay doon, ndax xar baax moo mën xërëm. Babacar, am na ci ñoo xam ne si nii ci jinne la ñuy ndamoo. Damaa yori jinne. Man jinne fu ma jege, fu ma dajeeg moom, ku yori jinne ma duma la, yàgg yàgg say jinne.
Fu la boole Thierno Moule Sow nga duma ko.
Waaye yow man damaa lijjanti ñooñu. Ñooñu damaa nekk ci fi ñu nekk.
Il faut may def compétition rek.
Non, dama ne la fi ma nekk ñooñu nekkuñu fa nag. Ay jinne mooy lan? Yow doomu aadama wala xad karam naa bani aadama. Yàlla wax ma la fil bahri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Yàlla lu mu bind doomu aadama la ci gën a teral. Doomu aadama jël jinne bëgg koo jaam. Loolu fu muy tege? De bëri nañ da ngay gis sax làmb yoo xam ne si ni tey jii ñaari làmb, ñaari mbër yu war a bëri ñëw ba ci làmb ci. Kenn ku jekk ci gàllaaj de. Kooku boroomi jinne la ki jekk. Ñu ñëw ba war a sëgg.
Ki yor xam-xamu asraar duma jinne ji mu daw. Jinne ñemewul alxuraan. Dama ne la borom jinne fu mu dajee borom kurus, ku yor turu Yàlla wu leer, dana ko duma. Am na boo yoree jinne ñëw, am na tur yoo xam ne boo ko sikkaree jinne ji lu mu am am pouvoir day daw.
Ñemewu ko daal.
Déedéet. Jinne boo ko tëg nag turu Yàlla, loolu boo amee tur sax maanaam xam-xam xam ne loolu lu yenu maanaa daal. Waaw, turu Yàlla boo ko tëg jinne, turu Yàlla turu Yàlla la. Bu la nangulee nag, maanaam ku yor jinne bëgg a xeex yow, bu la dajee, bu la neexee nga wax ko, tudd ko tudd loolu neex.
Du la ñeme, du la mënal dara.
Waaw, tudd ko tudd lu la neex. Man ku naan ay jinne nga yor, boo ñëwee ci man ma duma la yàgg say jinne.
Léegi cheikh bi, lu ñu xaw a jaaxal jamono ji ci côté xale jigéen dafa mel ni léegi ginnaaw dugg nañ si monde boobu bala ñu koy génn rek ñëw si ndomb xéewal gi nga xam ne moo tax tey ma déplacé wu. Xale jigéen léegi daanaka ñoom ñëpp am ay rab, ñu naan ay jinne la ñu am, ñu kenn xam. Gis nañ fi buy tout récemment rek, démb rek, bërki démb, actrice bi nga xam ne moo di Alima Gadji, jéewoon maîtresse d'un homme marié, di wax di saaga ndey gars yi ne dafa dof léegi, ay day rab la am, dañ kaa kenn xamul daal. Lu tax loolu ak léegi xale yu siiw yi daal daanaka ñoom ñoo si gën a fës ci affaire rab ak jinne yooyu?
Waaw, jinne day dugg ñooñu lu bari. Ñi nga xam si ne tey jii faru rab dafa am de. Am na ci ñoo xam ne si ne tey jii heure bu ñu tëddee dana am loo xam ne si ne day sëy ak ñoom ci gént ba nu yeewu gis mandiwu Ci seen kaw.
ci seen kaw.
Loolu dafa am. Am na ci góor, am na ci côté jigéen. Waaye jinne tamit day dugg nit di ko def loolu nekk. Loolu alxuraan andi na jinne, jinne kenn du na amut. Rab lu am la. Léegi nag jinne ñaare ñi muy gën a dugg mooy ñi nga xam ne si tey jii maanaam dañu bëgg maanaam di fés, dañ xeesal seen yaram ba mu xonq. Ndax jinne ñaare sax bu lay bëggee jommal ñooñu lay soppaliku. Ndaw su rafet wala mbaam sëf. Ñaare yooyu lay doon. Léegi nag ci waaw ki nga xam si tey jii maanaam yooyu da koo jàpp. Maanaam day dem ci borom jinne yi mu ñu yori jinne mu dind ko. Man daal ki nga xam si ne ay rab da koo jàpp, bu ñëwee mën naa fexe ba rab du ko yàqal.
Ku si mel ne Alima Gaaj bu dikkoon nga dimbali ko te Yàlla tax.
Dimbali ko te Yàlla tax mooy rab kenn mënu ko, sëriñ bu ne la mën naa tàqale nit ak rab waxu la dëgg. Rab mën ngaa fexe ba ki nga xam si ni rab yi da koy yàqal, nga xool mbiram xam maanaam lan mooy doon sadaxam, muy saraxam, nga wax ko ko mu koy saxal, rab bi dootu ko yàqal. Waaye tàqale nit ak rab doomu aadama, ah man jili xaw ma
ñi jàpp di ray ak di dóor ak rab bay yuuxoo.
Loolu du lu wér. Jinne bu fekkee ne maanaam jinne dafa jàpp nit, jinne ba tey jii bokkut ak rab. Jinne du rab de. Maanaam ki nga xam si tey dafa jinne moom bu jàppoon nit léegi nii bu ñëwee ma tare ay alxuraan. Fekkee ne da ngaa jommi, jinne ni mu lay def mooy dalay bu la jommalee dalay def sa loosu wàññeeku nii tourné, wala nga jékki-jékki mel ni kuy doto, maanaam sa làmmiñ lu daal moo doo mën a wax boo tiitee. Jinne bu lay jommal noonu la lay bàyyil. Maanaam yooyu la lay bàyyil. Waaye rab bu dugg nit nag, rab bi day def nit day nekk fii léegi néegam mën a tàkk. Yaa ngi dégg? Wala mu teg fii dara léegi du ko gis, wala muy tëdd di tuur ndox boppam ak yooyu yëpp rab da koy def nit. Wala muy sëy ak moom ak yooyu da rab da koy def. Jinne du def loolu. Jinne moom jommal la la man. Wala mu taal sa kër. Si nga amee dégg? Léegi nag ki nga xam ne tey jii rab bi da koy day dafa am faru rab wala coros rab. Muy sëy ak moom wala mu koy def xeet yu mel noonu. Bu ñëwee incha allahu li ñuy njëkk a def mooy xool mbiram. Maanaam dañ koy seetal, buñ ko seetalee ba gis ne lii mooy li koy yàqal, ñu ne ko del def sarax bi, del def lii, bu ko mënta def mu wax ko ko defal. Incha allahu taala rab bi dana ko bañ di yàqal. Waaye tàqale nit ak rab, man jili borom leer xaw ma ko xam na nga ko def.
D'accord. Ndomba xéewal gi fi mu nekk nii daanaka Sénégal gi yaakaar naa ñëpp a ci am soxla, waaye dafa naqaree am. Lu tax loolu? Li nga koy defaree moo cher wala dafa am ñu ko ñoo ko kii, maanaam borom barke yi nga taamu wala borom 4x4 yeeg yooyu baadoolo yi si mel ni ñun daal ñu mënuñu kaa teg bët. Lu tax?
Déedéet, du loolu sax, ndax ñun jaamu Yàlla yi rek moo tax ñu toog fii. Wax dëgg Yàlla, ni ma la koy waxoon ci tàmbali, jaamu Yàlla yi moo tax ñu toog fii. Te ala kulli xaal nit ki bu fekkee ne maanaam dangaa bëgg sa mbir di dox, nga nekk fenn, ndax damay wax ne taxaw moom amut. Montor yi taxawul, heure yi Bis yi doxul, taxawul. Weer wi taxawul, jant bi taxawul. Kon taxaw amut. Nit nag su fekkee ne maanaam day dox ba ci yàgg, maanaam da doon liggéey ba ci yàgg liggéeyam am ay jafe-jafe. Yaa ngi dégg, wala mu yoroon xaalis bu bari, jékki-jékki xaalis bi di dem te du xam lu ko. Kon na taxaw seetlu mbiram, xam lan moo ko waral. Léegi nag ndomb gi, ndomba xéewal gi nekkul ne borom alal yee tax ñu koy defar, wala képp koo xam ne tey jii Yàlla dogal na sax nga war koo am, mënan laa jàppale ci du ndax prix yi fixé nañ ko fenn, waaye am na ci ñoo xam si ne buñ ko bëggee faaw nga jàppale leen ngir ñu mën a reprendre seen liggéey, muy dox comme nam daan doxe. Léegi nag ndomb gi ci li muy dox, ndomb gi day dox ci wàllu cet, day dox ci ay yàqu-yàqu. Maanaam koo xam si tey jii maanaam loo yor doo mën a réaliser. Mën ngaa yor tey jii léegi nii 10 millions, mais doo xam loo ciy def. Mu jékki-jékki ne fu mu nekkoon. Loolu boo fekkee ne am nga ndomba gi, ndomba gi set gaw lay doon. Ndomba xéwal lañ ko tuddee, ndax képp koo xam ne si tey jii Yàlla dogal na nga am ko, ah, bu la sa boo àndoon ak nit dem mu bëgg laa raw, da nga ko dab. Loolu man maa la ko wax. Ndomba gi day dox ci ubbiku, ubbiku moom moo ko tax a jóg. Waaye nit ki bala nga koo ubbi tamit faaw li ñuy wax cat, liy yàqal nit, cat moo yàqal doomu aadama. Bëri na ndaw loo xam ne si nii lenn jàpp ko lu dul cat. Ndomb gi dañ cee liggéey Yàlla cat, liggéey jóg ubbiku gu gaaw goo xam si ni tey jii boo ko takkoon, booy liggéey ci société sax yow la ñuy gën a fonk ci société bi. Ndomb gi moo tax ñu tudde ko ndomb xéewal. Maanaam mënuñu koo nekk fii sax maanaam di ko saraa, ndax li mu ëmb dafa bari daal. Waaw, ñi koy jël xam nañ ne maanaam ndomb gi mi ngi leen di jariñ.
Muy góor muy jigéen.
Muy góor muy jigéen. Bu dee góor dafa am yu muy gaw, bu dee jigéen tamit am na yu muy gaw. Waaye bu dee jigéen tamit am na foo xam ne si nii bu dee góor gi moom daanaka majeure partie bi lépp la war di gaw toujours. Waaye bu dee jigéen ndax day waral jigéen buy sëy boo dee gaw yu bëri da lay tëj ba doo mën a wanu lor. Waaw, ndax dafa am kaaraange gu rëy gu ci nekk. Mais su fekkee ne maanaam da ngay sëy, dana am moment yoo xam ne si ni tey jii yi ngay gis sa kii doo koy takk. Yi ngay gis sa yi jigéen ñi gis doo ko takk. Waaye boo ci bis boo ci jógee rek mën ngaa gaw ñett yi nga bàyyi yi ci des. Ñeent yi. Juróom-ñaar la. Bu dee jigéen ci noonu lañ koy doxee. Maanaam képp ku ko jël sax naam bala ñoo ko jox danañ la leeral daal. Danañ la leeral lépp. Waaw.
D'accord. Xanaa balaa suñu temps bi di jeex, Cheikh bi, wàllum sëy mu nekk point boo xamante ni fi mu nekk daanaka ñu bare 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 dañ cee xaw a tële. Maanaam sëriñ su bare bare dañ cee tële, dañ naan la mën naa koo faj, mën naa ko nangam nangam. Yow dégg naa ne bokk nga si nit ñi nga xam ne dañuy yokk awra. Fa laa koy tàmbali door, parce que ku yokk awra moom néew kàttan moom du problème ci yow.
Waaw, sëñ Babacar, maanaam dafa am ñoo xam ne si ne ndeysaan nee nañ yokk awra amul. Babacar, lépp lu amul yax dañ koy yokk ci doomu aadama.
Mais loolu nga wax noonu, sëriñ si ñoo koy wax naan nit mënta yokk awra.
Nit ñi tamit am na ñu koy wax, waaye ñoom mënuñu. Nit damay wax ne nit lu mu mënul ne mënuma ko. Man borom leer dama ne la lu ma mënul dama naan la Babacar lii mënuma ko, ku ko mën na ko def. Waaye yokk awra dafa am. Nit day sëy mandiwoom baax. Muy sëy mandiwoom baax, mu jekki-jekki maanaam dootul am mandiwo bu normal, di gaaw a daanu. Ba pare mandiwoom di oyof. Ba pare am na ci ñoo xam ne si ni tey jii buñ sëyee ba pare seen kii day dellu ba tuuti, seen awra day dellu ba tuuti. Loolu ñun am nañ ci saafara ju wér yoo xam ne si ni tey jii nit ñi ñu ngi koy jël fu nekk mu leen di jariñ, mu leen di satisfaire. Lu waay mënul neel mënuma ko.
Loo xam ne traitement lay nekk, du nekk pour.
Traitement lay nekk, waaye am na ci bu dee garabu ngóora gi. Ki nga xam si tey jii ne maam dañ ko koo jox. Moo xam mu am soxna, moo xam leneen. Jour bi ñu ko joxee, bu ko utiliser jour boobu lay am résultat. Bu fekkoon ne maanaam mënut a def benn. Bu dee def benn maanaam di def 5 minutes, mën naa dem ba def 10 minutes bala ba 20 minutes. Yaa ngi dégg? Te bu maanaam bu daanoo ba pare tamit maanaam dana gaaw a amaat beneen. Day gaaw a set jugaat, mu gaaw a amaat beneen. Loolu garab gi da koy def. Ba pare bu dee yokk awra bi, maanaam liquide la boo xam ne si ni moom lañ lay jox. Bu dee ci wàllu ngóora gi, wàllu kàttan gi, sunguf la. Loo xam ne si ni maanaam 3 fan nga koy jël ci bis bi. Café la dul àndal, waaye day ànd ak meew, day ànd ak lipton, day ànd ak thé. Léegi bu boobaa boo ko jëlee ci, boo fekkee ne jël nga ko ci suba gi, jël ko ci ngoon gi, Ci boo añee ba pare, boo ndekkee, boo añee ba pare, bu guddee boo ko jëlee, bala ngaa sëy nga koy jël, dana la satisfaire ba nga xam ne yow am na loo jël, ndax ku yokk xam nga, ko wàññeeku xam nga. Bu dee yokk awra bi, gis nga lu amul yax lu nekk rek mën nañ koo yokk ci nit.
Léegi bu dee mag mi nga xam ne xëy na dafa dem ba jeexal, c'est-à-dire que dem na ba am 60 ans, 70 ans, ndax ko garab gi mën na kaa dimbali waat ci côté néew kàttan?
Waaw, mën na koo dimbali ci néew kàttan, waaye dama dul gëm ne mën na koo satisfaire pour mu am leer. Waaw, pour mu am doom. Ndax am na ci ñoo xam ne si nii dañuy toll as boo xam ne si nii seenu am doom dootul mën a nekk. Waaye am garab gi, maanaam li muy def ci yow mooy day dëgëral sam ndox bu fekkee dafa oyof. Ba pare day dëgëral sa ngóora. Waaw, ndax nit lu muy def lu na ko teg ci dëgg. Man néew ma képp koo xam si ne am nga ay soixante ñaata nga wax?
70.
Waaw, mën naa assurer la ne dana la mën a satisfaire nga am doom, dana la mën a satisfaire ci sa sëy. Ba booy sëy, maam ni nga doon gaaw a egg dootoo gaaw a egge noonu. Waaye nag mbirum doom sax moom leneen la, Yàlla moo ko yor. Ba ci ñi naan sax maam nit ki ku ko judduwaale woon mën naa fexe nga am doom, man mbirum doom du ma ci sori ndax Yàlla moo ko yor. Waaw, ndax am na ñoo xam si ne Yàlla dafa sàkk, am na ci ñoo xam si ne benn doom la ñuy am, am na ci seen ñoo xam si ne duñ ko am, am na ñoo xam si ne benn bu góor benn bu jigéen la ñuy am. Yàlla moo sàkkee noonu mbiram, moo ko téye, moo ko ruux. Waaw, du ma ci xuus.
D'accord, Baye Djily, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Juste que bëggoon naa ko ñu jeexale ko ci wàllum seet. Seet bari na ñu koy wax, waaye fi nekk daanaka wax ji moom benn la rek, ku xees kii, ku ñuul kii. Da tout d'abord, ban genre seet ngay seet?
Waaw Babacar, loolu dafa yomb lool. Maanaam seet, man seetuma Babacar, damay gis, seetuma damay gis.
Kon wàllum seet daal mën nañ jàpp ne jamono ji moom yaa ci teg tànk.
Wax du question teg tànk sax, ndax teg tànk moom yow mën nga ne mën naa lii rek, waaye am na ñeneen tamit ñu Yàlla may leneen. Ndax Yàlla moom mooy maye. Te faan li may lu ko neex lay def. Seet damay wax ne Babacar, tollatuma ci fi gaa yi toll, ay yaa ngi ci procès ku weex la wala ku ñuul la ak yooyu, dafa terre à terre Babacar. Man damay wax ne ala kulli xaalin fu nit mën a nekk ci àdduna, boo munta ñëw ci man, fotol sa loxo ndijoor bi nga tàllal ko, nga foto ko, envoyé ma ko ci WhatsApp. Bul wax dara, soxlawul ngay wax dara. Dinaa la wax ba wax la li ngay dund, maanaam jamono bi nga toll. Jamono bi nga nekk, li ngay dund.
Wax la lu passé, wax la li ca kanam ak li ngay dund.
Xam nga am na ci loo xam ne si ne tey jii naan nit ki naan am na loo xam ne moo xam lu ñëwagul laak moo xam loo weesu la, waaye lii am na déedéet. Nit ki am na koo xam ne si tey jii bu demee bay seetlu mbiram rek, am na ci jafe-jafe yu mu nekk moo tax mu koy seetlu. Jafe-jafe yooyu nga nekk di ko seetlu, boo fotee sa loxo ndijoor wax ma ko, ala kulli xaal boo ma ko envoyé ci WhatsApp, waxal, bul wax sa tur yaay, bul wax sa kenn, ma wax la li nga xam si ni tey jii moo nekk ci yow. Foofu laa toll ci seet. Man seetuma, damay gis Babacar.
D'accord. Waaw. D'accord, loolu moom wuute naa sëriñ si nga xam dañ lay laaj ba pare, li nga leen tontu ñu tontuwaat la ci.
Man xam di seetal nit naan ko da ngaa am procès bon, ñëpp a ci nekk ci procès di procès, ñëpp a ci ne di. Koo gis ku nekk mi ngi ci procès. Ah, wala ku weex ki laak wala ku ñuul ki, man nekkuma foofu Babacar. Gis nga nit ñi nañ jàngee. Nanu jàng te jaamu Yàlla. Gis nga jaamu Yàlla amut lu mu munta may doomu aadama. Doomu aadama, képp koo xam si ne maam nangu ngaa jaamu Yàlla, jàng ba pare di jëfe li nga jàng, amut loo munta am. Ndax Sëñ Tuubaa nee na wala zima man laay saalu abida li rabbihi ilaahu daaw xaida. Képp koo xam si tey jii ni maam da ngaa bëgg a ragal Yàlla, na nga takkoog ñi ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla nag mooy borom xam-xam yi, ñu xamal la. Te nit munoo àgg ci Yàlla mukk lu dul da nga koo xam. Waaw.
D'accord, Cheikh bi, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Tey Sénégal moom dañoo bari nag ñoo xamante ni li Sénégal dafa bëri ay dóorkat. Ba fi mu nekk nii Adama fan yi moom lu nekk la yàq sëriñ si, lu nekk la yàq sëriñ si.
Moom Babacar, ñu mel noonu sax du ma doon yàq sama temps ci ñoom.
waaw.
Ndax képp koo xam si tey jii yaa ngi làqatu ci sa ginnaaw téléphone, ci kanamu écran, di yàq as gor lu ñaaw wala ngay xas as gor, kooku noonu Yàlla rëbb na la. Ndax Yàlla innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum, moom la moom moo ñor Yàlla. Innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum moo ñor Yàlla. Maanaam ixwa gi moom ragal Yàlla, jullit bu Yàlla bind nga dib jaam, da nga war a ragal Yàlla. Loolal Yàlla sant, ragal ko di ko jaamu. Waaye fa aslihu bayna axwaykum mooy ngeen rafetal seen diggante yéen jullit yi.
Kon képp kuy def loolu, damaa jàpp ne man génn nga ci xeetu ummatul Muhammad, ndax képp kuy jël sa der moroomu jullit di ci wax safaan, kooku buñ la joxoon paaka mën nga koo rey, ndax yàq benn gor moo gën tër ko rend ko sax moo gën. Ndax nit koo xas yàq, buñ la waxoon tey jii ci sëñ Jili dara borom leer, heure soo ma gisee rek image boobu mooy ñëw ci yow. Influence dafa garaaw. Ma koy wax nag moom na arrêté. Moom Adamo, damay jaar ci turam, na arrêté. Su arrêté wul dana am problème boo xam ne si nii, barke alquranul karim, weeru koor lañ nekk, dana ci teg bëtam te àdduna bépp dana ci teg seen bët. Ndax gis naa ko mu tudd kilifa gu mag, dama koy tudd Cheikh Bara Ndiaye, koo xam ne si nii Cheikh Daaru Assane Ndiaye mooy maamam. Te Cheikh Daaru Assane Ndiaye, ku ne xam na ni topp gi mu toppoon Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa moom moo mas a jiite Sëriñ Tuubaa julli. Cheikh Daaru Assane mooy maami Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Moussa Ndiaye El Karim. Ñuy ay njara njara pire. Faj gi ñuy def, Yàlla def ñu dond ko ci ay doomu aadama, ñu dond ko di ci dimbali doomu aadama yi. Kon bu as gor di gor gu set wecc di dimbali ay nit, Cheikh Bara di ab Cheikhul Asrar ba pare am ñoo xam si dañoo topp ci ginnaaw muy faj seen aajo, nekk këram mu leen di dundal, yor leen. As gor doon gor gu set wecc, benn waay joo xam si ni tekkiwul dara taxaw, xaw ma dañ koo fay xaalis, xaw ma mu gis ne Adamo bu arrêté wut, billahi la si laa ilaha illa huwa, dana gis loo xam ne si nii ñëpp danañ ci tegandoo seen bët, muy alkane jëm ci moom. Man maa la ko wax.
Je pense que message bi moom leer na nañ nañ nañ. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ban numéro téléphone boo xam ne xëy na ñi la bëgg a woo mën nañ see jot, surtout que suñu mbokk Modou Modou yi nga xam ne xëy na des fois moom day xaw a dëgër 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 ba WhatsApp bi la ñuy gën a utiliser?
Waaw, sama numéro officiel bi 77 481 59 45, 481 59 45. Bu dee numéro Tigo bi, bëri na loo xam si ni ki ñuy liggéeyandool mooy secrétaire bi daf koy yor, ndax bëri na ñoo xam ne boo leen joxee garab danañ ci jaar pour mën a leerlu ni ñuy jële garab yeeg yooyu, muy 76 646 63 08, 646 63 08.
Waaw, yooyu am na WhatsApp?
Waaw, bu dee numéro Orange bi moom moo am WhatsApp bi.
Bi nga yore.
Waaw, mooy moo am WhatsApp, mooy bi ma yore. Mais bu dee Tigo bi moom ci lañ daanaka client yi woote ci la ñuy gën a jaar. Ak ñin jox garab ba pare ñu leen di leeral, ndax man bëgguma tamit jox la ay ñaan ba pare dootoo comme yenn sëriñ si ni ñuy def. Bu ma la joxee ñaan, heure soo dee woo dañ lay jël. Am na ku lay jël bu fekkee damaa nekk ci kuréel wala ma nekk ci liggéey jàmbur. Am na ku lay jël, ku lay leeral. Maanaam ne la lii ngay jële garab yi, nii ngay koy jëlee, nii nga koy jële, waaw.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Asalaamaaleykum jamiihan. Ñoo ngi ñaan Sëriñ Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboolem xalifa généraux yi ak képp kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg. Jërëjëf Babacar.